Ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di Jàmm Gën, daal di seet si nag Maguette, muy ñaareelu Nes. Tey nag bisu tey ji ñu koy takk. Maguette, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Ci loo nekk? Maa ngi si jàmm bu baax kay.
Tey noo dundee sa bés bi?
Ah, xanaa kontaan, parce que sama jëkkër daf ma sagal, sigil ma ci kanam ñëpp, bëgg ma, man tamit ma bëgg ko trop, waaw.
Tey ban témoignage ngay def sa borom kër?
Ah, Nees moom nit ku baax la, bëgg na ma, yërëm na ma, te yërmande moom booy xool bu ko sa jëkkër amee ci yow rek, kon matal na lépp. Te moom yërëm na ma ba fu yërëm yam, waaw.
Question bi ma lay laaj mooy lan moo la touché ba nga dugg ci Nes? Parce que góor yi bëri nañu ak ni nga jonga mooy nii, lan moo la touché ba nga dugg?
Ah, ñi ñaar dañoo xoolante bëggante, ñi ñaar ñëpp. Waaw, affaire bi Yàllaa ko dogal daal. Waaw, mi ngi noonu.
Est-ce que yàgg ngeen yéen?
Ah non, yàgguñu nag, non.
Ñaata at?
Matul ay at.
Ñaata weer?
Matul weer.
Matul weer. Kon 2 semaines ngeen xamante.
Waaw, ñun daal gisante nañ daal, bëggante, xam nga ñu daal def farata, ñu noonu.
Lan moo la marqué ci moom ba tax nga tey jii nga taamu ko, boole ko ci ñi nga xamante ni ñoom nga fas yéene àndal ci sa giiru?
Man nag dama bëgg góor boo xam daf ma respecté, te moom dafa am ci man respect bu mat sëkk. Man tam ma delloo ko ko ba mu mat, ak yërmande bi mu am ci man, parce que mën naa ni muy xoolee ay doomam wala ni mu xoolee yaa yërmande bi mu am ci ay yaayam ak yooyu, noonu la am ci man, moo tax ma bëgg ko.
Nekk ñaareel yombul, nga ñëw nekk ñaareel, te jamono ji nee nañu ñaareel yi ci seen bopp ñoom ñooy créer lépp luy am, ndax d'accord nga loolu?
Non, d'accord ma loolu, parce que boo ñëwee nga topp ci sa ginnaaw mag, yaakaar naa ne foofu noonu problème mënu faa am. Donc man ni nit ñi jëlee ñaareel aj ko ba si kaw, man jëlee.
Da ngeen doy waar nag.
Non, ma jëlee ma ko noonu.
Boo leen fekk mu wéet ngeen xumbal ko.
Ah waaw, loolu tamit du si ñàkk, du si ñàkk.
D'accord li gars yi di wax ni ñaareel lu tas ñoo ko tas.
Non, loolu yaakaar ma, man de mel man noonu en tout cas, waaw.
Lan ngay wax tey ki nga xam ne moom ngay fekk?
Ah, man déjà jàppee naa ko comme sama mag, donc moom bu ma jàppee comme rakkam rek, kër gi dafay neex, voilà.
Am na solo. Ngay def sa mariage, sa wayjur bu jigéen fekkeewu ko tey, Maguette, ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Waaw, metti na ma trop, ndax tey su ma sañoon lii nii yëpp mu fekk ko fi, parce que lépp moom la, moom moo ko liggéey sama kër baay ba mu wàllu si ma. Donc maa ngi koy ñaanal fee mu tëdd, Yàlla yërëm ko, xaree ko àjjana, te fa mu ne gënal ko fii mu jógee.
Merci beaucoup Maguette, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, merci beaucoup, kontaan naa trop.
Seex Saadu ko tey laay joora. Yaa doole Seex Saadu bu joora. Maami alum wali maami Njaay ay bés. Aja cekka la ñuy woowe yaayam. Sëriñ Maguette. Nes Aja Maguette. Aja cekka la ñuy woowe sa yaay. Doo baadoola. Dal nga buur, dal nga baadoola. Ba teral say àndandoo. Talibe Seex Saadu. Ay waay góor. Seex Saar, yaa bëgg Sëriñ Tuuba. Ana Seex Saar, Sëriñ Tuuba. Ana Seex Saar. Nes doo ragal, doo ragal, jege woo ragal. Xale yi si yow la ñuy rootee. Borom États-Unis. Doomu ndeyu sa jaga. Gaay na nooy. Ma dama bëgg ñu yaatal yëf yi. Abdou, Petit. Gaay na nooy, na nooy, na nooy.
Cat ambiance gars yi na nooy. E Maguette, e Maguette, e Maguette, man yow laay topp. Yaa man, yaa ëpp doole. E Maguette, e Maguette, yow laay topp, man topp ak man yow laay topp.